Mama Vulgaire waaye xolam sedd na tey ba jàllaa ñëw. Nee na bu nu ko bawoon ak xelam ak xolam, moom Mama Vulgaire mooy kii taal otoom ñëw ndokkal ci Mame Ndiaye Savon. Nee na fat fat tàqalikul mbaam ak i noppam, ndax diggante Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire, lu ci waay di wax nang ko xam, ndax ñoom ñaar sunu boroom moom moo leen boole. Bañ ak làmmiñ nag ñoo dëkk, waaye léeg-léeg ñu laale, te laale boobu sax day tax kenn ku nekk xam sa cëru moroom. Waaye yow fii fu muy toog yàqoo ci dara. Nee na li ngay bëgg Mame Ndiaye Savon di ko bëgg bëgg bëgg, kenn musulaa dégg nga wax. Xanaa lu rafet rek ngay def. Kon tubaarkàlla, nee na mi ngi ñaan Yàlla xolu sénégalais yi sedd ci suba ba léegi. Nee na beneen dajawaat buy am. Nee na Yàlla nekk daje Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire ci kàttanu sunu borom. Yàlla am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad. Yàlla bind na ñoo xam ni duñ tàqalikoo mukk, te diggante Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire, waaye diggante boobu duñ tàqalikoo, ndax ay xarit lan. Ismaïla Mbaye nee na xolam sedd na, fi la yemale kàddu gi. Nee na Mame Ndiaye Savon démb rek ñoom ñaar déggante nan. Nee na ku ne xam na ni dañoo nekk seen préparation di waaj guddi nawle yi. Dama am ci wàll te woowoo ma jeena.
Xam na ci dara.
Yu baax yi da nga koy dégg.
Maam day yëkkati alal bu bëri.
Yu baax yi da nga koy dégg.
Jox ko fuu mii tey.
Yaa ko def ñu wax ko.
Fuu di ko jox doomu aadama yi. Kon ku santul doomu aadama, wallahi doo sant suñu borom. Fuu dañ laa sant, sant Mame Ndiaye Savon. Man nee naa leen jàppeewu ma leen alal, xam la laa leen jàppee comme samay rak, ndax dañoo toog guddi, maam ne ma fuu jàppee ko comme sa rak, ne ma Papa Dame jàppee ko comme sa rak ak ñeneen ñi. Kon fuu bu li amee tey, dañ lay sant, gërëm la ci turu employé Mame Ndiaye Savon yi ak cag-cag yi. Cag-cag yi fuu da leen taxaw, cag-cag yi fuu da leen kattanal. Maam kum ci mere, fuu woo ruq ci maam, waxtaan ak moom, maam bàyyi lépp. Ñun duñ ci dara, xam nga kan la affaire bi, yow la fuu. Li nga am ni barki Cheikh Ahmadou Bamba, leneen ak leneen a ngi ñëw. Yàlla leen Yàlla musal ci cat, musal leen ci musiba ak balaa.
Amiin.
Fa ngeen bëgg a dem, Yàlla leen fa Yàlla yeggali.
Ku leen di xaar yàlla na xàddi.
Li may wax Mame Ndiaye Savon, Maam dina lakk ñu bëri.
Ku leen di koj yàlla na wii.
Maam dina lakk ñu bëri. Maam teel a xëy, guddee wàcc, nangoo liggéey. Ñun ñuy liggéey moom dañuy dem ba lot, mais maam bu wàccee day continuer di liggéey ba 5 heures du matin. Mais da ngay xool maam, da ngay kii que nit la. Maam, Yàlla na la Yàlla fay, da ñoo sigil, da ñoo sagal. Waaw.
Yaa dëggal Mouhamed Victor nee na.
Maas.
Ma ñëw Maas.
Maas.
Wuyu ma.
Ismaïla Mbaye.
Wuyu ma, Mouhamed Victor nee na. Mouhamed Victor nee na. Jàkka ja, jàkka ja, jàkka ja.
Nee na Yàlla ko.
Jàkka ja.
Loolu laa doon bëgg a wax.
Ci jàkka ja. Moom laa seede parce que jàkka ja.
Ismaïla Mbaye maa la fi nekkal.
Jàkka ja.
Déglu leen Ismaïla Mbaye wax, ma jottali ko ay kàddoom. Bismillah. Ak déglu Ismaïla Mbaye, bismillah.
Barke Borom Touba.
Ismaïla Mbaye nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, waaye nag di sant Yàlla bu baax. Nee na di julli ci Seyduna Muhammad, di sant sunuy ñaari wayjur bu baax a baax. Nee na lii am tey nag, l'histoire retiendra. Nee na fu mii toog.
Nee na fi mu féete Maam Ndiaye Savon. Geneen góor gu ko féete woon mu nangu. Waaye nee na moom la ko Yàlla jagleel. Te sa woyof ak sa am jom ak sa bëgg lu baax. Nee na moom moo la may lii nga am tey. Nee na ngay xale bu baax di ko am jom. Nee na maam nag li mu war a def rek la def. Nee na yow fuu danga ko protéger, protéger njabootam. Nee na bu balu fital jóge woon fee ci àll ba. Nee na jëm ci Maam Ndiaye Savon. Balaa moo yegsi ci maam nga dékk ko. Kon fu yow mi yaa baax. Te sëy bi nag yal na ko Yàlla barkeelal. Nee na yow moom Ismaïla Mbaye. Nee na danga ko bëgg rek moom Ismaïla Mbaye mii. Nee na buñ mësaan a ñëw di seet ci Maam Ndiaye, bu nu fekkee maam génn sax, nee na fuu du leen xañ maam. Te nee na fuu yow mii toog ku rafet jikko nga. Nee na gis nañu Sénégal ba tey. Jigéen juy liggéey ba am dara. Góor gu bon a bon ñëw gëm loo ko ne dama laa bëgg. Fekk alal rek la bëgg. Nee na lu bon loolu nag, yow fuu loolu dalu la. Nee na nit ku rafet jikko nga. Sénégalais yi nag gis nañu lépp. Ni ngay protéger maam ak ni nga ko bëggee ak ni nga ko fonkee. Kon yal na Yàlla guddal sa fan te Yàlla bàyyi la ak moom. Ismaïla Mbaye nee na li muy tëjee nag, tey xolu sénégalais yëpp a sedd. Nee na gisul Maman Vulgaire, waaye xolam sedd na tey ba jàllaa ñëw. Nee na bu nu ko bawoon ak xelam ak xolam, moom Maman Vulgaire mooy kii taal otoom ñëw ndokkal ci Maam Ndiaye Savon. Nee na fat fat tàqalikul mbaam ak i noppam. Ndax diggante Maam Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, lu ci waay di wax nang ko xam. Ndax ñoom ñaar sunu boroom moom moo leen boole. Bañ ak làmmiñ nag ñoo dëkk, waaye léeg-léeg ñu laale. Te laale boobu sax day tax kenn ku nekk xam sa cëru moroom. Waaye yow fii fu muy toog yàqoo ci dara. Nee na li ngay bëgg Maam Ndiaye Savon di ko bëgg bëgg bëgg, kenn musulaa dégg nga wax. Xanaa lu rafet rek ngay def. Kon tubaarkàlla nee na mi ngi ñaan Yàlla. Xolu sénégalais yi sedd ci suba ba léegi. Nee na beneen dajawaat buy am. Nee na Yàlla nekk daje Maam Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ci kàttanu sunu borom. Yàlla am na ko, mën na ko. Te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Yàlla bind na ñoo xam ni duñ tàqalikoo mukk. Te diggante Maam Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, waaye diggante boobu duñ tàqalikoo ndax ay xarit lan. Ismaïla Mbaye nee na xolam sedd na, fi la yemale kàddu gi. Nee na Maam Ndiaye Savon démb rek ñoom ñaar déggante nañ.
Nee na ku ne xam na ni dañoo nekk seen préparation di waaj guddi nawle yi. Dama am ci wàll te woowoo ma. Jeena.